بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamazati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne safoo seen chaîne bi di Diwane TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su nekk. Yéen ñaanal tawfiix àdduna ak ju àllaaxira te di ko sàkku si yéen. Di ñaan suñu borom mu baal ñu baal te defal ñu ndimbalum àdduna ak mu àllaaxira. Di jéggaluwaat bu baax a baax borom xam-xam yi nga xam ne ñooy siifur chaîne bi ci lépp loo xam ne njuumte la ci ñun ak suñuy rëcc rëcc, ñu ngi koy jéggale bu baax a baax. Xam naa mbokk yi, tey jii ñu del si waat leen ci beneen njariñ bu am solo lool, mooy loo xam ne dafay dindi ak fot. Képp koo xam ne dafa fot, bu ko defee insha allahu rabbi def ko ci ndox, suñu borom dana ko dindi bu soobee Yàlla. Waaye laa tàllalu rek ci wari bi leen doon wax, mi ngi noonu ngeen di jàkkaar lool comme ni leen koy awee. Képp koo xam ne bëgg nga tam ñi awal la ko, insha allahu rabbi boo ko ci boole waale, incha allah dinañ la ko mën a awal bu ma jàppandi. Ñi nga xam ne dañoo sori, képp koo xam bëgg nga ñu dugal la ko poste, incha allahu rabbi bu dee dina la arrangé, incha allah mën nañ koo jaaral ci poste bi, fexe ba nga jot si bu dee gënal na la. Ba tey it ndomba gi mi ngi fi, incha allahu rabbi, nga xam ni ko am suñu borom mën na laa muccal ci kaso. Waaye di wax ni nan di gën a góorgóorlu ci jaamu suñu borom ak ragal ko ak topp ko ak bëgg ko ak sax ci sell suñuy jëf ak sell. Ndax li may faral di wax rek, ndaw moom saa bu sellee lu mu bëgg dana ko am ci diggam ak boromam. Te ku sell loo ñaan suñu borom mu nangu ko, rawat na ndaw. Kon ñun ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu suñu borom ak ragal ko ak bëgg te topp ko, te farlu si dénkaane mi ak julli juróomi, te watul lépp loo xam ne day jur ak mooy wala lépp loo xam ne day jur lu jur luy taqal doomu aadama ci wàllu yaramam, lu demee ni ko sobe ak yu xeetoog moom. Tey fonk waxti juróom yi nga xam ne moom la suñu borom wàcceel ak ya ca aju yépp. Kon mbokk yi, ñu dem ci li ñu tax a jóg. Li ñu tax a jóg nag mooy ni ñu ko gisee ñu bindee ko noonu, mooy saalaali Muhammad waalaali Muhammad xaa imun daa imun. Saalaali Muhammad waalaali Muhammad xaa imun daa imun. Saalaali Muhammad waalaali Muhammad xaa imun daa imun. Noonu ko koy waxee ñetti yoon, tifle ko cim ndox, incha allah rabbi boo ko defalee ku fat, boo ko ñaanee suñu borom dana dindi fot ga ci nam gën a gaawee, incha allahu rabbi. Yal na suñu borom nangul ñu lépp luñ fi tàbbal te lépp lu njum te yal ngeen ñu ko jéggal, te xam ne doomu aadama moo demee noonu, ndax ñun ñëpp mënuñoo bokk mat, te suñu borom rek mooy ki mat, alkamaalu lillaahi. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu sàmmal ñu kóllëre gi, te lépp lu fi jógee tam ku si nekk am nga njëriñ jëfandikoo ko, ak foo ko mën a jëfandikoo am nga njëriñ jëfandikoo ko. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom nangul ñu lépp ci barkeb alquraanu karim te jéggal suñuy bàkkaar, barke Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.